Sa maat ñëpp ndayam tey. Gat baaxul si li muy jaay.
Boole boole si Waale sama tur bi, boole waale ko si.
Ak lan Rimus?
Boo ko déggatee rok sax Rimus a ko wax.
Waaw.
Boole ma si.
Léegi kon lii daal, bu ngeen ko déggatee, rok sa Rimus a ko wax. Jibi li muy jaay cottu ndayam baaxu ci. Jaay lu baax.
Gat Baaxu si nag kat ndayam fële.
Bu fekkee moo tax Nag jooy ba dagg.
Li ngay jaay dara baaxu si te dañ koy dégg par force.
Li muy jaay gat baaxu ci, day indi cancer. Li muy jaay gat baaxu ci.
Ak col de l'utérus.
Ku mu naqari, ku mu naqari nga tëj suñu compte wala nga tëj TikTok bi. Fii liberté d'expression la, fii ku bëgg seef da ngay dem nga wuti xaj.
Doo fi yàq data benn xale.
Naay doomaraam. Fii dina fi nekk di saaga nit ñi, di dugg lu yoonam nekkul, ñu naan ay dibi yàq jaay jàmbur.
Dañ koy xeex.
Jibi jibi tàllalal ba caaka Li muy jaay kat baaxul.
Lii du jaay, lii du jaay sax bañ koy yàq. Lii daa nekkul jaay. Bu doon jaay bu baax la, kenn du ko tudd.
Li muy jaay kat
Li muy jaay baaxul.
Baaxul.
Xaw ma noo tudd. Awus, génnal si li nga nekk. Li ngay jaay kat baaxu si. Li ngay jaay day yàq awra jigéen, da koy andil ay feebar, da koy andil cancer de col de l'utérus. Noonu la ko tubaab bi tuddeewee. Maanaam jàngoro la boo xam ne lu ndaw moo la ko mën a andil. Dem toilette publique rek nga saw, mën nga si jëlee infection, te infection day fatt, day fatt sa, xawma nuñ koy waxee, day yàq sa kiiwu vaginal mooy xawma ko, da koy yàq. Data kenn du si jël ay affaire di ko si ñambaan, loolu baaxul. Awra dangay jël ndox kase nga raxas ba mu set. Gel douche, gel intime yi nii sax baaxu si, te loolu médecin moo ko defar, docteur, da koy yàq. Gel intime yi nii sax baaxul.
Déedéet.
Parce que dafa am ay odeur, ay fraise, ay menthe, ay yu kenn xamul. Kon baaxul.
Déedéet.
Mën nga ko utiliser, mais pas tout le temps, matin, midi, soir, bu heure boo sangoo jël saabu bi diw. Non, non, ndox rek baax na, ndox kese da koy setal. Lii ngeen di def ba seen gel douche intime yi mooy tax ba doo am kii nii, fleur vaginale bu baax. Da ngay dem ba perte sa plaisir, mooy plaisir bi ngay am foofu noonu si pax boobu noonu. Dootoo ko amati. Mooy si Sa loxo bi fi ngay sawee, voilà, fi ngay sawee noonu.
Dootoo ko amati.
Foofu noonu da koy yàq. Foofu lay njëkk yàq balaa moo dugg si biir.
Dëgg la. Billaay.
Flore bi, merci, foofu lay njëkk yàq. Dootoo amati plaisir. Bu ñu laalee foofu doo sentir dara parce que da ngeen koo yàq. Te foofu warul yàq. Foofu loxo bu si tegoo rek da nga war a sentir plaisir. Mais boo demee ba foofu loxo bu si tegoo amatoo plaisir, amatoo dara, xamal ne yàqu na. Yow yàq nga sa àdduna, te loolu bu yàqoo rek jeex na.
Dëgg la Déedéet.
Munoo defaat ba mu ñëw. Nekkul loo xam ne da ngay diw pour mu ñëw.
Dëgg la.
Ah, Awus li muy wax nii da leen di nax. Seen xel yi lay dox.
Da leen di nax. Duulkat la de, day dox ci seen xel yi de.
Nawloowu leen.
Li muy jaay gat baaxul.
Nawloowu leen. Du leen jaay lu baax parce que nawloowu leen.
Li muy jaay gat baaxu ci dara baaxu ci. Waaw. Bu dee lii moo tax ah waaw.
Bu leen nawloo woon dina leen jaay lu baax. Mais pas ay mélange yu kenn xamul, ay affaire yu ñuul kukku, naan leen jël leen, ay Inde laa ko jëndee ak xaw ma ban dëkk la waxati, Martinique, xaw ma ban dëkk la dem jënd ji ay marchandise
Dina leen jaay lu baax. Am na dëkk bu mu waxoon de, nee na fa la ko jënde. Tanzanie la wax.
Ay mélange yu kenn xamul, Tanzanie.
Tanzanie la wax ak Inde.
Tanzanie ñoom dañoo mën a téye góor.
Nee na Tanzanie la ko jënde ak Inde. Loolu de la ko wax.
Tanzanie dañoo mën a téye góor.
Moo ma jaaxal
Nga génn si li mu nekk. Aw nu mu tuddati, xale bu jigéen gambien boobu noonu nga xam ne ay waxu dof rek lay wax, kooku sax génn na wax waxu nit. Jaay.
Ami Xanaa ami wolof.
Ami wax na waxu nit, waaw. Bu dee am nga vidéo ami bi teg ko.
Ami kay tey moom wax na moom moom waxu nit.
Ami waxu nit njaay la wax. Nee na carrément kii li muy jaay gat baaxu si, te dëgg la. Képp koo xam ne yaa ngi ak sa conscient di nga xam ne kii li muy jaay nit waru kaa jënd ba di ko utiliser.
Wax na dëgg de. Billaay.
Nag loo xam ne da ngay diw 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 ba mu mën laa utal leneen jàngoro. Ngay perte di jël sa ay millions nar ko si fayaat encore pour lan? Pour jéem a faju.
Doy na waar de.
Est-ce que jar na kon ngay jënd loo xam ne après ëllëg si biir da ngay dem di utiliser ay millions pour faju?
Déedéet. Déedéet.
Jaru ko.
Déedéet.
Est-ce que góor war na leen jaral ngeen di jël ay 250 000 di si jënd ay produits yoo xam ne xamoo produit lu mu doon? Produit kenn xamul lu mu doon. Créé ngeen fi façon bu nekk, façon bu nekk. Affaire yi ñuy dugal si taat bee nee ba ñu jàpp si nit, waroon na leen servir de leçon. Mais du leen servir de leçon, day tax ngeen gën a ràngetuku, ngeen gën a excité wu pour gën di def ay affaire pour lor seen moromu jigéen.
Billaay. Dëgg la.
Fii nag ku waxul doon naa fekk.
Ah, ko waxul da doon naa féq.
Fii de kuy xaar ñëw ñu lay baalu àq ak di la tagtagal nga dee ba jooy ba wadd. Fii kenn baalu kenn àq.
Xaaral rek, Awoush mii nii li muy jaay baaxul.
Taram ndayam baaxul.
La jigéen ñëpp jóg taxaw dénoncé que Awoush li muy jaay baaxul. Soo ko déggee muy wax di joxe ay explication, di nga xam ne kii maîtriser wul Li muy wax maîtriser wu ko, xamul sax lan la nekk di wax.
li muy wax. Ba pare sax nag fenkat la, ah.
Côte d'Ivoire la dem jënd 5 kilos wam mélange yu kenn xamul, dem di ko def si ay pot yu rose, naan 250 000. Gis na Nabou Dash doon jaayee ay affaire 1 million, mu ne xaama def même chose. Jigéen ñi lan mooy jox, ban business moo gën a dox? Business su awra. Mooy lan? Lii boo ko defee di nga jàpp sa sëy, sa jëkkër dina la topp, di nga naj sa jëkkër, di nga xaw ma la nax lan sa jëkkër.
Du lekk la
Ñëpp ku si amul di nga jël sa pot di condamné 1000 francs, 1000 francs ba am 250 000 pour dem jëndi produit am boobu. Te gat baaxu si. Ana retour? Kan moo ko mës a utiliser ñëw defaral ko retour? Pourquoi?
Kenn amul retour bu baax.
Amugul retour.
Amul retour bu baax de, te ba pare.
Kii li muy jaay baaxul. Te man gëm naa ne sax bu dee am na kuy jënd benn wala ñaari nit la. Mais luy jël 250 000, nit jëndu ko.
Kenn daa jëndul sax. Awus daa jaayul kenn. Tuba dama ne la Awus dafa jaayul kenn. Jaayul kenn. Ay carton am lay teg, tapote leen mu dem 1 million balaa ñoo coupé. Ay carton am lay teg, dugal ci ay yëfam. Bu ci dugalee ay yëfam, après bu fayee laay fam daa di ranger waat, daa di ranger waat. Ma di leen wax rek ne leen tubaarikàlla, man vieille rococo laa man ci TikTok bi fii. Yow Rimus, maa gis benn profil bu tudd Rimus Bambay.
Xoolal kii tuddee boppam yuuxu Rimus. Dañ ma may sama jàmm nag.
Man dama leen di wax ne la Merci beaucoup.
ay victime. Awoush dina créer ay victime.
Man laay fi ñuy yàq fii nii ci TikTok bi, ay naan taal leen ak fay leen, loolu du rox. Man je suis une grande dame avec G majuscule. Man kenn du ma fekk may live nga naan fayal ak taalal. Je ne suis pas n'importe qui. Panel bu mag laa yor, yoruma panel bu ndaw. Fii ku bëgg koo chefe da nga koy wuti, man kenn du ma chefe. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Ku fiy ñëw fekk xale yu live ay taalal ak ay fayal ak, man kenn du ma fayloo sama live bi. Te panel bu ma neex laay yëg, kenn moomu ma. Bu fekkee nag moo tax ngeen mer jooy ba wadd. Defe naa ne man TikTok bi kenn mënu ma fee traumatiser. Man live un mois ak 5 mois ak un an laa yem. Man gàcce gi sëlam ñay sangu ma. Tubaarikàlla, sama copparet laa ràcc, sotti ci sama ndox, tàpp samay taat taat ambiance.
Non, médecin yi ñu ngi fi, médecin yi ñu ngi fi.
Médecin yi dañ leen di jox rendez-vous, incha Allah di ngeen fi ñëwaat. Yaa ngi dégg?
Man damaa
di ngeen fi ñëwaat, incha Allah, ñu joxaat leen rendez-vous. Waaw, maa ngi xool.
Médecin conscient buy ñëw na andiwaale gàngooru médecin
Médecin conscience booy ñëw indil ñu tubaarikàlla gang bi.
Dañoo bëgg trois médecins.
Waaw kay.
Benn sage-femme.
Waaw.
Benn infirmière ak benn xawma lan chirurgie médicale genre.
Loolu war naa mën a nekk.
Waaw.
Lu xeere.
Nga xam ne xam na infirmière yi, même su fekkee ñoom defuñu, participer wuñu, ñoom ñoo yor bagage yi taxaw si wetu médecin yi.
Waa.
Kon ñoom ñu ngi gis, war nañ mën a wax lan lañu mës a gis loo xam ne choqué na leen, parce que lii day choqué nit de. Aw Buy sotteeku deret, am ay picc di sotteeku deret ba nga sedd si kaw table.
Bien sûr. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Loolu infirmière yi war nañ si wax. Sage femme yi war nañ mën a wax. Gynéco yi, waaw, merci, gynéco yi war nañ mën a wax. Xale yi, ay xale yu ndaw ngay gis ñuy am ay cancer.
Waaw.
Bu ñu amul cancer col de l'utérus, am nañ cancer du sein.
Dëgg la de.
Maanaam produit yi nga xam ne kenn xamul ban dëkk, xamuma Chine lay jóge, xamu ban dëkk lay jóge, la ñuy jël bombaay xaw ma lan nga mélange ko, diw ko sa ween bi. Boo ko diwee, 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 ween bi am cancer, ñu dem dagg sa benn ween, nga dese benn ween. Subhanallah.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Wala nga jël benn produit diw ko ci sa xàpp taat yi, diw ko ci sa xàpp taat yi, ba sa taat bi am benn problème, sa taat bi day jékki-jékki am taat, ah, di neewi, di génnee ay dëtt yu kenn xamul.
Dëgg la.
Dëgg la kay.
Ak di génnee ay kii. Mu ngi noonu.
Di génnee deret ak dëtt.
Mu ngi noonu.
Rimus, Rimus, dagguma la de, gis ngeen produit yu bëri yi
Michel mii nee na ngeen jël ko. Michel nee na, Michel defal demande ñu jël la.
Rimus.
Nee na infirmière la, mi ngi nii si suuf.
Kii kooku? Michel, ñëwal nga def sa demande.
Michel, defal demande ñu jël la. Jël leen infirmière yi, jël leen psychologue.
Rox, gis ngeen produit yu bëri yoo xamante dañ koy duy seen taat yi, ci dëkk ñag yi lay jóge, bu leen ko fàtte.
Jël leen Michel.
Ci ci dëkk ñag yi lay jóge, parce que ñag yi ñoo jàngal nit ñi ni ñuy jaayee ay produit taat.
Jël leen Michel balaa xale yee wàcc. Un million,
Kon produit yu bëri yi Sénégal yi ñuy jaay, ci dëkk ñag yi lañ koy jëndee.
Un million de tapotage.
Kon Jaga Dubaay mi ci ñag yi la jëndee produit bi di ko jaay nit ñi. Loolu mooy dëgg.
La ko jëndee de, waaw.
Foofu la ko jëndee di, parce que foo tourné ñag yi ñi ngi lal seen pot yi, ñi ne lii day may ay taat, day may ay ween. Ñag yi loolu rek la ñuy jaay, jaay ñu leneen du doon produit yooyu la ñuy jaay.
Kii tamit Nee na sage femme la, kii nee na sage femme la, alalu Moustapha nee na je suis sage femme, jël leen ma. Mais modo yi doo leen jël demande sage femme
Mais Modo yi jëlal leen ma sage femme bi kan la? Ay waay, mais
Mi ngi nii alalu Moustapha la def alalu Moustapha.
Sax dañoo dañoo war a wàcc Libérer espace bi parce que dafa mel ni gars yi dañoo bëgg a yéeg. Gis nga Rox li may
Non non, mais bu ñu yéegee tam xaju fi ndax xale yi dañuy wàcc. Man damay couper léegi parce que xale yi bu ñu wàccee, Luka day dem entraînement, dama koy yóbbu entraînement.
D'accord, gis nga li may daanelee Rox balaa ñuy fay rek mooy gis nga lii bu fekkente ne sax day yem ci yow mi ko def rek du am problème, mais da nga koy def ba pare di wujjee, di jaay damaa jonge, di jaay may ñaareel xattu jëkkëram wala may aaw buuru këram ba dara dal la ci.
Xale yi bu ñu wàccee damay couper
Gis nga balaa ngay dem di seeti médecin, xam nga looy njëkk a def? Dem ca sëriñ ba mu lay jox ay nen nga koy teg ci bopp koñ beeg. Dem ca sëriñ ba mu lay jox ay téere ngay takk ci sa nopp yeeg.
Dëgg la de.
Dem ca sëriñ ba mu lay jox ay ndomb nga takk ko sa ndigg li. Fekk na yow yaa ngi naan dañ laa liggéey, kenn liggéeyu la. Parce que loolu ngeen di njëkk a def bu leen dalee ba pare, li ngeen problème bi ngeen di njëkk a am mooy da ngeen di taxaw ànd ak seen jëkkër yi. Bu fekkee nag yow yaa téye jackpot bi nag, nga xam ne xamoon amoon nga as tuut, yaa ngi doon liggéey, sa goro raasewu sa wet, say njëkke raasewu sa wet, kee nekk ak néew ji doole, danañ ko tam dëmm, dinañ ko sosal naan moo la liggéey, moo la def nii, moo la def nii. Kenn liggéeyu leen, yéen a ñàkk fayda, yàq seen bopp. Ci sëriñ si ngeen di jeexalee balaa ngeen di dem ci docteur yi. Dégg ngeen nag li fi médecin wax, dofoo leen, jinne jàpp leen, pantonglu leen, yoroo leen ay rab, fajoo leen ay rab. Fii kenn dofu fi. Nee na ku fi def doflu ba feebar yu ñàkk fayda yi dal la, na nga commencé ci 4000 xaar 6 million wala rek. Bàq ya moom du fees, armée Yoof yi du fees, suul rek.
la de.
Góor ñi moom sang suul rek lañ fi nekkee. Jasaakum laahu xayran.
Dëgg la, billaahi, mu ngi noonu. Léegi nag thème bi léegi dañuy bàyyiwaat ba beneen yoon ñu invité médecin bi. Tubaarikàlla, macha Allah, defe naa ne neexoon na. Léegi Luka mu ngi ñëw wàcc ni.
Waaw, baax na. Man maa ngi taal sax.
Day ñëw wàcc 15h45.
Waaw.
Day ñëw wàcc te dama koy yóbbu football. Ma di leen wax rek ne leen sensibiliser bi, tubaarikàlla. Ñun moom la ñuy sensibiliser fii nag, tubaarikàlla. Man fii ku fi saaga ba suba tontuwuma la. Waaw kay.
Non, yow saaga yi ma ñun dinañ Loolu dinañ ko gérer.
Sensibiliser. Xam moom la ñuy bañ, dañuy sensibiliser fii ba suba.
Waaw, fii dañuy sensibiliser Saaga yi ñun dinañ ko gérer.
Li mu jaay baaxul.
Waaw.
Lu mu la saaga rek ñun dinañ ko fayu.
Ba pare
Bu la dara
Ba pare Lalal xaaral ba pare thème bii nii dañ ko war a thème.
non non xaaral. Waa ñëwal Waaw. Dañ koy
Dafa war a am journée boo xam ne sage femme yi ak infirmière yi ak ñooñu ñu ñëw. Ñu am beneen jour boo xam ne médecin yi na médecin yi ñëw làkk olof bu leer naññ.
Ñëppay ñëw. Te ba pare Rimus damay jël vacances à partir le 13, damay jël vacances.
Affaire yi mën a dugg seen bopp yi. Waaw, kon na ko na nga ko def temu benn trois jours wala une semaine rek.
Waaw damay am vacances une semaine. Ba pare damaa bëgg a invité benn médecin bu mag bu nekk principal boo xam ne tonton la ci man.
Ok. Loolu baax na.
Dama koy woo. Dinaa ko woo téléphone. Su ma ko woowee, médecin bu mag la bu ñëpp xam bu nekk hôpital principal. Dama koo bëgg a invité, incha Allah mu ñëw. Léegi bu ñëwee, mu ñëw toog, ñu invité médecin yi ak yeneen sage femme yu bëri. Bu ko defee ñu def ko kii, ñu gën a sensibiliser parce que lii nii dafa am solo. Comprendre nga? Parce que tey jii bëgg lu yomb du tax. Même tamit tee itam dinañ ci ñëw, tee yi nga xam ne Chine lay jógee, ñii di ko naan muy dagg seen butit yi. Comprendre nga? Li nga xam ne Chine lay jógee, lu ci bëri pour jeex, maanaam alimentaire yi nga xam ne Chine lay jóge ngeen koy lekk ak ay yi nga xamante ne day yokku taat ak ay yi nga xamante ne day kii ak ay sipo yi ñuy dugal si ginnaaw ak, comprendre nga, cancer de l'anus tam am na.
Pour jeex waaw. Man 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 comprimé collagène yi sax dama koo ragal tamit.
Cancer de l'anus tam am na.
Xaw ma nag baax na wala baaxul. Collagène yi sax dama koo ragal.
Lan?
Comprimé yi.
Ah, collagène yi jóge Chine, bu fekkee collagène yi nga xam ne fii lañ ko defee nii nii ci Europe, baax na. Collagène yi nga xam ne Europe lañ ko defaree, xaw ma fan moom, mais collagène yi ñu defaree fii Allemagne moom, c'est le meilleur des meilleurs. Mais nag yi ñi ñu defaree ci yeneen dëkku Afrique yi ak ay Chine yooyu moom wóoruma, parce que fii kenn du fi jaay lu bon. Fii lépp lu ñuy jaay day dugg labo, ñu testé ko ba xam ne lii baax na, ñu doog koo jox nit ñi, parce que fii Europe kenn du fi jaay lu bon. Mais nag yi jóge ay Turquie ak ay Chine ak genre truc yooyu, élixir moom c'est le meilleur. LR bi, élixir c'est le meilleur, moom mooy LR bi, macha Allah. Produit LR yi moom meilleur ngay wax, dafa baax ba bëgg a dee. Man maa ngi nii rajeunir, ku ma xool foog ne 23 ans laa am te maa ngi samay trentaine yi. Élixir bi moom moo ma ko def nii, ma rajeunir, jonga ma be sama taay baax. Boisson gazeuse yi bàyyi leen ko, day leen naan ndox mu bëri. Comprendre nga? Yooyu yëpp dinañ si ñëw, alimentaire yi, li ngeen di lekk ak genre yooyu yëpp mu ngi ci ñëw. Kon nag ajaratu Rimouche, Maa ngi ñëw. Alaaji Moodu Mbollu.
Rox ma damay taal sax.
Waaw, Mbollu, bu la neexee defal lu la saf. TikTok
daa ci kanam amal jàmm ba kenn laal la.
Mu ngi noonu.
Waaw, kenn
Kon gars yi am leen jàmm.
Ñu def ko noonu.
Merci beaucoup.
Ne lalal nekk góoru caapa boo xam ne.
Ma ne la lépp du lalal.
Lépp moom la.
Moom Rox moo yee coow.
Moom lalal ba.
Moo ko yee depuis démb su guddi. Moo yee coow bi depuis démb su guddi. Parlons peu, parlons bien.
Waaye wax dëgg ne Yàlla yaay.
Bu yëkkatiwul woon coow bi, coow bi du am.
Loolu am na yaay bi waxtaanoon nañ sànq ba kii, mais la moo tax ñu ñëw yàqaat lii? Man loolu moo ma jaaxal. Lu tax ñu ñëw yàqaat lii?
Boo yoree say ay tim.
Loolu moo ma jaaxal yow.
Boo yoree sa ay tim. Ay tim taf yaay jàmbur di saaga.
Waxtaanoon nañu ak yow sànq ba nga bàyyi ba Ba nekk si sa jaay.
Ay tim yor taf yaay jàmbur di saaga. Yow nga katt sa tuunu nday yor sa faux compte.
C'est pas normal. Loolu moom normalul.
Waxoo si, defoo si. Te coow bi yaa ko yëkkati.
Du yoon moom. Du yoon de, du yoon, du respect, wax dëgg neex Yàlla. Man moom dama xamatul dara lu ma lay wax man sañu ma la ñaan dëgg neex Yàlla.
Xanaa tey nga mën a toog mën a ree. Xanaa tey la waa tim ñëwaat. Ban lay jiin raykatu nit, ban lay jiin sàq ji doomu jàmbur boobu ana ñu woon, ñoom ñëpp a dawoon. Xanaa tey laa la xàllil nday yoon bi nga ñëw toog.
Làqatu woon na une semaine ñëwut a génn. Une semaine muy làqatu ñu mawut a génn. Yaa tax mu am fit. Kon dafa war a régler. Moom ko contre ak timam bi ñoo bari tey ñëpp a ngi ree tey.
Daj nga nag.
Ñëpp a ngi kontaan di ree.
Daj nga de.
Moom dafa war a lem geenam toog ci.
Daj nga bu baax.
Fexe rakam jee génn. Mooy dignité, mooy sag, mooy tiitër ci moom. Waaye taxaw di wax waxi kee jaay na, kee lii na, kee laal, fi ne ni lu mu wax du safe. Parce que rakkam dañ koo téye te lépp moom la. Tey mu génn samp noonu naan day fokaleer. Non mais arrêté leen. Ah.
Doomu xaraam.
La taxee mi nga xam ni doomi xaraam la, góor jigéen boobu moom lépp moom la, ku jig njaaga moom la. Tey
Mooy lu jéeg njaag bi, lu jéeg njaag bi moom. Gis nga nit nañu waxante dëgg. Soo yoree ay tim ñu jël yaayu jàmbur boo xam ne ba muy metti kattoo sa lëfal day gis kenn kooku nga gis di nga dem ba ne leen he dindi leen photo jàmbur bi te ngeen bàyyi kii nga ñuy saaga. Ba muy metti moom laa gisoon góor, loolu laa ci xam. Foo compte lay yor di seetaan lépp lu xew, lépp dara rëccu ko toonu ndayam. Dëmm nga, doomu xaraam nga, rëw nga, caga nga. Waaye dinaa la won ne man ak sa yaay ñoo bokkoon jupe esa waraaba. Dinaa doxaan sa ndey.
Topp da barki Alxuraan ca koy bëgg a topp. Yow damaa xam ne ki la kii nekk ak yow boobu ba tey ci guerre boo xam ne ci seul yow kese yaa ci nekk wéet ci lool te lépp yow a ñu téye sa rakk. Tey sa waa tim di ko attaqué nga taxaw ne yow dangaa génn samp noonu di wax ay yeneen.
Ay waxu dof.
Baax na. Góor daal da ngay gore ba dee.
Ne pati pataaral Doomu xaraam.
Gis nga taal na fi bi nga nee carrément def leen photo, man damaa refusé parce que man
Parce que boobu lu tax ma wax def leen photoom, ñëpp ñëpp dañ ko beddi woon, ñëpp beddi ko.
Man damaa bañ.
Doomu saram ndayam bi. Ma ne xale yi def leen photoom, ñëpp xamal ma ne ñii kii bu ñuy def photoom yow yaa tax. Doomu tuccu tuccu tuunu ndayam bi nga doon. Ibbi nga nag, katt nga nag baraat bu bëri pont nag. Duma la wàcc de Rox, duma la wàcc, di nga rëccu yow noo duggee woon si man. Seydina Muhammad, duma la wàcc, duma la wàcc de, dina la wex xàtt yow. Kii ka la ndax doo nit, yow doo nit ku baax, doo gërëm ñamu daaw. Ma yaakaaroon da nga waxoon gor nga, deretu gor mooy daw sa yaram. Faal nga sant, xaw ma noo koy waxee noonu ba di tagg sa bopp, mais yow deretu doomeraam nga yor, deretu doomeraam nga yor yow. Ma min dama nekk ci film démb ba nga defee loolu dama jug ne ngàmm di la xool, sa kaña yi ne vup sama kaw, nga def sa victime.
Salaamaaleykum tata Nafi.
Maaleykum salaam.
Na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Ba ma yeewu 5 heures du matin dinaa tuccu tuccee san tuccu tuccee sa tuunu nday, toj sa cottu nday, di katt kattee sa innama duuxu dëjëw nday. Bu ma doxaanul sa nday ba lu ma xam lépp wax nga ñàpp sa nday toog naaw waaw bientôt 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 di duul sénégalais yi rek. Munoo ñàpp ndayam wax la bientôt amagul léegi sa saram nday.
Kattal ndayam dagg avion bi. Boo nekkoon deretu faaleen dëgg te ñu tëj sa raq à cause de toi. Yëgul tinul amul TikTok. Doo ñëpp sa ndey. Booy jaay sa fer sax nga ñàpp ndayam jaay sa fer. Katt sa lëfal nday dugg ci avion bi yegg Sénégal. Gore. Xamal ne sama raq bi tey buñ ko tëjee man maa tax. Nga ñàpp ndayam toog fii naan bu ma nammee Sénégal laay dem heure bu ma nammee na moo tuunu ndayam nam nga Sénégal.
Tax wuy si moom dafa war a dem wuy ji parce que rakkam jooju ñu jàpp.
Baa doola la waay.
Moom moo tax. Moom moo tax. Kon da nga waroon a nekk gaynde dem taxaw nga ne maa ngi nii man ngeen ni maa ko yebal maa ngi nii. Sa rakk génn nga joxe sa bopp mais tàppet nga. Sa tim bii seen gannaaw nga nekk di mbubboog ñoom ñi ma woo. Parce que tànn fi mi amul tima man tànn fi nekkuma timam da mais damaa gis muy xeex te Yàlla tax. Parce que man jigéen laa te jigéen ñi lay défendre. Te man kenn du laa jigéen sama kanam ak xale. Loo tax ma topp ko ah loo tax ma bëgg ko jox ko cër. Mais yow mi boo goree woon da ngay dagg billet dem Sénégal nga ne maa ngi nii bàyyi leen sama rakk parce que defu dara. Sa rakk dugg TikTok taful kenn saagawul kenn lépp yow a. Nga toog fa nga toog di def lu la sax di añ di reer di def lu la neex moom ñu tay la ko fee. Kii di la xeexal bopp ba tey nga taxaw tey jii nga ne yow da nga am sa tim boo xam ne dem leen ngeen saaga ko dem leen ngeen joxoñ ko pourquoi? Nom de quoi?
Duma laal sa tim bi de moom rek laay katt ndayam. Yow rek laay teppi sa tuunu Yow rek laay teppi sa tuunu nday.
Da nga war a génn wax.
Te gis nga bu ma la waree rox bu ma la ma waree gis nga ñappantaan yooyu noonu dinaa raw ñappantaan sa tuunu nday. Ndax duma la baax duma la luppe. Je vais te traumatiser normalement. Di nga xam ne ba ngay commencé di xeex ci TikTok bi ba tey yow nekk te musoo tooñ.
Tata Nafi, ça va?
Waaw. Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm. Man de soo gisee ma yéeg ci live sax Team Rox à cause de yow moo tax ma yéeg. Lu ci bëri sa live laay yéeg. Mais nag man ñaan rek laa am pour wax ak yow, pour ñaan la rek te Yàlla kese tax bu fekkee ni mën na nekk.
Mayewu ma.
Mënul nekk tamit.
Tànk damaa maye ñaari yoon. Ñaari yoon laa maye. Ndekete ña ngay taf sama ndey di saaga à cause de Rox.
Waaw, du yoon, du yoon, du yoon.
Mayewu ma. Bu ma teppee data ndayam ba data ndayam teppeeku ma xar lëfal ndayam muy mel ni junkoom ba roof ko si data ndayam boobu beneen yoon tey buy wiiri wiiri ba di jaari ndaari dina katt ndayam jaaret la ko feneen. Sa dëjëw nday bala ñëpp beddee Tata Nafi moo taxaw.
Waaw, du yoon. Moom warul xool. Waa timam di la saaga Du yoon.
Rogganti la.
Dëgg la. Moom warul xool loolu.
Xeex xeex bi. Génnee dëgg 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 bi yëpp teg ko ci kaw table bi nga teppi sa tuunu nday.
Warul seetaan loolu. Déedéet, bul def loolu.
Gërëmoo ñami daaw.
Moom warul seetaan sax waa timam di la saaga, moom warul seetaan loolu. Mais comme erreur am na, moom dafa juum, maanaam mën nañ ko waxtaan suñu biir rek. Man tey damaa rus, man damaa rus, Yàlla xam na ko. Moo tax dugguma sax, dama nekk ci suuf rek. Man nag ñaan rek laa am pour ñaan la te Yàlla kese tax.
Mayu ma.
Te Yàlla rek tax bu fekkee ni mën na
Maa mayu kenn mbindeef buy taxawaal ci kaw suuf mayu ma la. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke.
Waaw, loolu sa problème la. Yow dafa mel ni Tata Nafi, yow lii ngay def nii.
Wàccal.
Da nga ko yàgg bëgg yow.
Wàccal. Safuñu sa yaay. Wàccal. Tafuñu sa ndey.
Du yoon, kenn warul taf yaay kenn, loolu du yoon.
Ci suuf. Ci suuf.
Loolu ku koy def tegoo ko fenn.
Ci suuf.
Ak ku mënti doon. Tegoo ko fenn, Waajur du moroom.
Sa yaay lañ taf.
Mais man dama lay ñaan rek entre ñun ni ñu yéegee sa tim bëgg la di topp Rox ndax yow, man dama lay ñaan te Yàlla kese tax nga bàyyi wax
Bu ñu tafee seen yaay ngeen doog ko xam. Ci suuf. Hypocrite ngeen. Yéen a fi yéegoon sànq di ñaan. Yéen a ñaanoon ba ma ba. Yéen a taxawoon ñaan ba ma bàyyi. Ndekete moment bi ñu may ñaan yéen a ngi yor seen yeneen téléphone di gis ñuy taf sama yaay di saaga. Y a pas de ñaan. Doomu saram ndayam bi mu doon. Baadoola bu katt la fal ndayam. Doomaraam nga déclenché sa guerre démb ci guddi ndax d'accord ma ak yow nga yabal say xaj ñu tas sama yaay di saaga di tas di saaga ndayam nga ne pat. Yow Mimi, ku la tooñul bu ko tooñ. Ku la tooñul Mimi bul ko tooñ, bul ma tooñ. Tafuñu sa ndey, tafuñu sa famille ba dee ko saaga. Bul ma tooñ nag. Yaa ngi may tooñ sànq ba tey yaa ngi may ñaan. Ba nga ma woowee téléphone dama ne la bàyyi naa la. Boobu vidéo yi yegsiwul sama loxo bi. Bëccëg ma taal 6 heures du matin laay taal des fois, wala 7 heures du matin, wala midi. Nelawatuma. Bëgg naa doomu jàmbur bee génn. Nga nekk une égoïste, da nga égoïste, mais Rox da nga égoïste. Sa gat nekkul si sa raq bi, sa gat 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 nekkul si sa raq bi. Sa bopp rek moo la amal importance.
Ak sa ay doom, sa raq bi lijjanti woo ko, intéressé wu la de, sa raq bi ñoru la. Dangay def def lu nii ci kaw nit ñi rek di wane sa raq bi ñor na la, intéressé wu la.
Ana fi ñor na ko da, ñor na ko da, dafa xamul nu muy def ak koo ñor. Dara dafa fort koo bokkal ndey ak baay ñu tëj ko ndax yow sa biir famille danañ la cot.
Ma ne la bu ko ñoroon dina dagg billet dem Sénégal.
Daa ñemee dem.
Foofu jéem koo lijjanti, xool nu muy génnewee raxam.
Daa ñemee dem. Li xale naan daa bañ a dem.
Di déclarer ay yeneen xeex, xeexoo xeex nga déclarer ko xeex. Yow kay yaa jàngal sa tim lii, maintenant je comprends.
Kenn du sa kët ku wax ñu Saaga la.
Yaa jàngal sa tim lii.
C'est grave ñuy mel nii, ñi dañoo réew.
Doomu xaraam.
Ay wëyu lañ, ay xale yu ndaw wëyu te xaaj bi yëpp nag xoolal kenn mënu leen a xam ñuy làqatu. Barki démb la kenn nekk Italie taxaw di wër kenn ki, ñii ñu taxaw di leen wër. Ah, ngeen def ay faux compte yoo xam ne yéen lu leen neex ngeen def, mais arrêté leen parce que dëkk bi dafa am loi da. Ah, dëkk bi dafa am loi da. Soo leen bàyyiwul lii ngeen di def mbubboo yow Rox, ñii dañ laa mbubboo ku ñu bëgg a geeral taxaw geer ak moom. Ay xoolal yolwaan bi yëpp sa kaw le këpp, wallahi azim sa kaw le këpp.
Moo ko déclenché.
Parce que ku la bëgg a laal yow lay laal. Bu dee ñoom xamoo leen ñu mbubboo la, ku la bëgg a duut baaraam rek yow moomu la naan yow la. Donc defar lavage ci sa biir, nga yar sa gune yooyu ñu toog xam seen place, xam ku leen di dimbali ak ku leen bëgg ak ku leen yërëm, parce que tànn fi muy nekkul seen noonu. Ñëpp a dawoon, ñëpp a daw ba lal ba sax moom. Yow doomi xaraam jooju, góor jigéen bi dangaa dawoon yow dindi photo Rox dem fee yalwaan ñu jox la 1 million, nga dawaat fee, dawaat fee, di wër ba teeral doog a ñëwaat ci moom. Doomi caapa bi nga doon yow nga xam ne góor nga, mais yow jigéen ñi sax la gën yow.
Man dama
Nga taxaw nga ne ñi dañ laa bëgg, ñi bëgguñu la de. Ñi dañ lay yeewal Fitna, fitna lañ lay yeewal, fitna goo xam ne doo xam tey jii foo koy jooy.
Mais je comprends pas.